Waaw, non, xam nga lamb moom liggéey la, te ñun yaakaar naa lamb ñu ngi ci bëgg a def ay fan, ñu ngi ci bëgg a def ay bis. Xam nañ mbër yi, chaque dimanche ñu ngi suivre, xam nañ qualité mbër yi, xam nañ mbër bu baax, xam nañ mbër bu baaxul, xam nañ mbër bu baax, xam nañ mbër bu baaxul, xam nañ mbër buy mobilisé, xam nañ mbër mobilisé wul.
Dëgg la.
Ndax yaakaar naa boo gisee lamb xale yi ñu tëgg fii tey, muy jinne bu ndaw njaxas gi, ay xale lañ.
Waaw.
Boo xoolee tey ku ci ne bii mooy sa deuxième grand combat, tey ñu ñëw def liñ def, moo lay wone kenn démérité wul, ku daan ak ku daanu kenn du démérité.
Dëgg la. Dëgg la waay.
Di félicité bépp lutteur boo xam ne bëri nga ci lamb ji tey, mooy nga daan mul nga daanu, ndax ku daan ñàkkoo, ku daan ñàkkoo, comme loolu lay wax tout le temps.
Ah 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 ah
Ndax vraiment teg nañ ko ci yoon, def nañ mobilisation bu am solo. Ñun tëgg lamb ji bég nañ, kontaan nañ, am nañ mbégte total Fatma, am na ni satisfaction totale.
Macha Allah.
macha Allah.
Ndax wax dëgg Yàlla woo nañu wuyu si la rek Fatma dafa neex.
Mais Ndiaye, tey ñu gis stade bi nu mel.
Dëgg la waay.
Aha.
Waxoon nañ ko li nga tëgg, après ci jour bi la ko gars yi di xam. Ñu gis ne stade bi tey boo ñëwee fekk mu dafa mel ni tey combat yi ay millions ndax raa bi.
Waaw waaw.
Lan mooy secret bi? Chaque jour benn wax ngay wax, sa wax bariwul, mais boo génnee rek ñëpp xam ne génn nga.
Waaw, non, mooy leen mooy loolu mooy lamb. Lamb actuellement dañ cee toll ci foo xamante ni li am solo mooy ñu ne ñuy liggéey, ndax ay ndaw lañu nekk ci lamb.
Aha
Lii suñu rôle, lii suñu bëgg-bëgg, woo nekk suñu gëm-gëm mooy ñu liggéey. Te yaakaar naa ku liggéeyu doo jariñu, ku liggéey rek mooy jariñu.
aha aha
Dëgg la.
Kon li ñu war rek mooy liggéey, concentré wu ci événement yi nga xam ne moom la ñuy def, focus ci bu baax a baax.
aha
Te incha allahu rabi ci loolu lañ nekk.
aha
Ñu ngi tey le 25 janvier, buñ fa jógee ñu ngi jëm le 4 avril. Kon li ñu war mooy focus ci li ñuy def, gëm li ñuy def, yokk suñu ay ambition, yokk suñu ay vision.
aha
Te yaakaar naa équipe bu Ndiaye Production ci loolu lañ nekk, te liggéey bi dina gën a yaatu.
aha
Fatma di gërëm kenn ci ñun muy Baye Jiji Sila Jiji Darkinda,
Baye Jili Tarkinda.
Ndeysaan.
nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, sama frère la, sama doomu ndey la, sama lépp la.
Ndeysaan ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, ndax vraiment day am taxawaay bu ama am solo ci Ndiaye Production ak ci équipe bu Ndiaye Production bi. Di ko wax ñu ngi koy ziar foofu mu ne ci Italie. Di nuyu tamit Mbay Mbombay bi toog, nga xam ne moo doon tëgg démb, di suñu rakk, di suñu frère, di suñu xarit.
Baay waaw.
Di ko wax ne ko lambu incha allah li ci kanam rawuti bët, dinañ ci gën a liggéeyaat, gën a taxawaat ay lambam ba incha allahu rabbi nga xam ne dina gën a am satisfaction. Di nuyu ku mel ni Amdi Moustapha, nga xam ne ñoo ànd mooru parcelle, mu ngi nii toog, di sama xarit, sama doomu ndey, di sama frère, nga xam ne vraiment ci liggéey bi dañ ci bokk lu bari. Moom dañ koy sant, dañ koy gërëm, di ko jox wàccu waayam. Ku mel ni mu
Gis nañ tamit Mansour Ba toog fi wax ci yow témoignage yu rafet.
waaw, non, Mansour sama frère la, wax dëgg Yàlla. Booy joxoo ma de. Eh Sura ñoom Fatma nga jox quoi.
Aha Soura, yaa ngi directé.
Di sant ku mel ni di sant Mansour Ba, ñu ngi koy nuyu moom it, di ko ziar. Moom suñu frère la, suñu rakk la, wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax, nit ku am yëg-yëg ci doomu aadama, nit ku respecté doomu aadama. Te ñun Fatma ay valeur rek ci la ñuy ànd ak doomu aadama, ak respect ak cër.
Aha aha
Wax dëgg Yàlla, te gis nañ ko ci moom bon moom sëkk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu mu sumb suñ borom oyofal ko, tegal ko ci lu kawe njortoom. Moom suñu frère la comme ni mu ko waxee. Di sant ku mel ni Moustapha Mbeng, ñoom Fallou El Capo, am di Moustapha, ñoom Cheikh Sey la Mbappé Mbay Mbombay mi toog, ku mel ni ñoom Yande Diop, sama mag, sama xarit, Ba Abdou Fall président, ku mel ni Dieye, ñoom ñëpp suñuy frère lañ, suñuy xarit lañ.
Yande Diop, Pape Abdou Fall,
Di nuyu sama rakk boo xam ne nii moom may woon ni ata, nga xam ne amul moom benn njëriñ, coo rek ata coo rek lu may tegal ak bur wi, lu ma ko lijjanti loo mënu ko lijjanti.
Laxaat Ata. Aha
Ata maa ngi koy ziar. Booy damaa nekk direct.
aha
Di nuyu sama rakk ata comme ni ñu koy waxee, sama frère, sama rakk, sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax moom it. Di nuyu équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, Elas Mbeng, équipe bu général business bi, ku mel ni Mame Fatou Ndongo, Mandiaye Ngañ, nga xam ne ñoo géré li nga xam ne mooy général business. Ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu, ndax tey it bu ñuy tëgg làmb ñoom ñooy jël ci liñ am, jàppale ñu ko, doole ñu ko. Yéen waa Kewel moom leen benn njëriñ lu ay wax ak encaissé, mais général business ñu ngi leen sant leen gërëm. Yéen Kewel fa dañu leen dimbale rek ñun, ndax amul seen njariñ bariwul.
Bal naa la, may naa la loolu, baax na.
En tout cas am nañ mbégte Fatma, am nañ contentement, di jox ñëpp tamit rendez-vous le 8.
Aha mais waa diaspora bi loo leen di wax? Nee nañ kontaan nañ ci yow.
Waaw, non, diaspora bi ñun ñoo gën a kontaan.
Aha
Diaspora bi suñuy frère ñoo fa nekk, suñu ay doomu nday ñoo fa nekk, ndax ay sénégalais ñoo fa nekk. Jël naa nuyoo bi naa teg ko ci loxo sëñ son yi sëñ bu Ndiaye, di ko nuyu, moom sama frère la, maa ngi gis message am léegi, sama mag la, sama xarit, sama lépp. Di dem Amérique seeti fa Xaadim, sama frère moom it, Xaadim Ndiaye, nga xam ne mooy Italie production, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Ku mel ni Cheikh Moustapha Amérique, ñoom maa ngi leen di ziar, samay rakk lañ. Ñooñu sëñ bu sama mag la, mais ñooñu ñee samay rakk lañu.
aha
Maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp, di leen ziar, di leen béggee, di leen jox seen wàccuwaay, ne leen ñu gën a góorgóorlu, Yàlla baax na te incha allah dina baax, ndax ay jàmbaar lañu.
Kon daal rendez-vous.
Rendez-vous incha allah le 4 avril incha allahu rabbi.
Aha mise 20 millions.
Mise ah bës mooy wax mise bi.
Jox ko micro bi.
Le 4 avril, mise ñaata la?
Bës mooy wax misu 4 avril bi.
Waa, asalaamaaleykum Fatma, nuyu naa la, ziar naa la, di nuyu mbokki amateurs yi ñuy seetaan yëpp ci Kewel Info. D'abord di la féliciter. Balaa may féliciter Fallou Ndiaye, dama lay féliciter Fatma yow. Li tax ma lay féliciter mooy tey da ngaa liggéey liggéey bu mucc ayib ci Kewel Info, liggéey bu am solo ba tey Kewel Info mun dugg am 300 000 abonnés tey. Yaakaar naa ni li des pour ngeen am 300 000 abonnés, ay benn ñaari nit la ñoo xamante bu ñu abonné ne rek fu mu toll nii ngeen am 300 000 abonnés. Kon loolu dañ leen ciy féliciter, di leen sant yéen ñi nekk ci terrain bi, ndax yéen a ngi jëmal làmb ci kanam. Ndax Lutte TV am na li mu béy ci waaram, waaye yéen itam am na li ngeen wone. Waaye itam pétard yi tàkk na de. Laay laay, ah Fallou Ndiaye tey yaramam tàng na de. Oh, les feux d'artifice, ah boo toll di ko dégg de, boo toll di ko dégg ci làmb. Macha Allah, macha Allah. Ah, public bi kontaan nañu, macha Allah, le public est content, gars yi ngi jubilé. Ah, gars yi, public baa ngi jubilé, macha Allah.
Ni bon.
Macha Allah, macha Allah. Macha Allah, macha Allah. Waaw, Fatma, vraiment gis nga Kewel Info am na 300 000 abonnés. Alaaji Fallou Ndiaye, félicitations. Kewel Info am na 300 000 abonnés yoo xamante ne connecté wu nañu te di rafetlu seen liggéey, parce que comme ni ma ko waxee, ñun ñëpp ay concurrent lañu, waaye ñun ñëpp ay frères lañu.
Maa ngi en direct.
Concurrence ci lu rafet la.
Maa ngi en direct, Ibrahima Diop.
Ci ñuy jàppalante la, ku nekk di wane boppam ci liggéey bi. Te yaakaar naa ni Kewel Info yéen a ngi wane seen bopp ci liggéey bi. Kon bu ñu ñëwee ba gis leen ngeen am 300 000 abonnés, dañ leen di ñaanal ngeen am ay millions abonnés. Di ko ñaanal itam képp koo xam ne yor na site internet ci làmb, ndax beIN Sport day liggéey liggéey bu rëy, Canal Plus di liggéey liggéey bu rëy, chaîne sportive yu mel ni RMC di liggéey liggéey bu rëy, ñoom ñëpp ñu bokkandoo le paysage audiovisuel.
Xoolal ma kii. Tur la mu gaaw.
Kon félicitation. Tey bi ñu demee ba làmb tey ay espoir mun a melal nii arène nationale, loolu satisfaction bu mag la. Di ci félicité Fallou Ndiaye. Gis nga champion ba leen nekk ci digg géew bi, moom laa leen présenté démb, muy Iron Bibi, ñëwaat na tey. Lii dafa nekk ci loo xam ni dafa bokk ci loo xam ne dafay yokk làmb. Mais en tout cas, encore une fois, Fatma, félicitations, félicitations à boy bi ko fekkee muy Mansour, mu fekk ko fi tamit mu nekk technicien. Félicitations à Fallou Ndiaye qui a investi beaucoup de moyens ci biir li nga xam ni moom mooy Kewel Info. Làmb ji moom la ñuy présenté noonu, moom mooy production itam ñu koy félicité moom itam, entrée en matière am démb.
Merci.
Na làmb gën a góorgóorlu, ñu ñëpp ñu joxante loxo.
Merci.
Promoteur yëpp réussir, moo xam Alburax la muy tëgg suba, muy def face to face tey, di tëgg semaine prochaine, moo xam Jàmbaar la muy tëgg le 15, moo xam Jamaïcain production la muy tëgg le 8 Mbapat, moo xam Makan la, moo xam Batora la, moo xam képp kuy promoteur, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ça c'est une fête, ñu am plus de 17 000 personnes ñu nekk di seetaan làmb ji actuellement. Yàlla nañ Yàlla yokk xéwal yi, sàmm làmb ji, te vraiment di ñaanal président Bira Sène, Yàlla may ko mu réussir mission bi. Di féliciter président Malick Ngom pour le très beau bilan bi mu fi bàyyi en si peu de temps. Jërëjëf Alaaj soxna Fatma Dia.
Non, mais waxoo ci miisu, waxoo ci mise bi de.
Moom it di ko eh non, mise bi.
Miisu 4 avril bi waxoo ci de.
Mais mise bi, mais mise 4 avril bi, Fallou Ndiaye la moo tax mu lay tayle?
Non, mise bi man maa wax Fallou Ndiaye benn affaire.
Waaw.
Yàlla bu ñu boolee ñu ànd di liggéey. Moom mu prévoir woon 15 millions. 15 millions nekk mise bu mag a mag a mag a mag. Boo xam ni prévoir na ko incha Allahu rabbi le 4 avril. Ci diggante bi ma court-circuité ko ak Jamaïcain. Ñu ñëw teg 20 millions. Kon lu ci war mooy lan? Dañ koy utili sponsor, yokkal ko 5 millions, mu teg 20 millions le 4 avril.
Mais Ndiaye di la féliciter ndax.
Waaw, mais Fatma, Ñu ngi nuyu Def, suñu copain Def, nga xam ne moom ci communication ci kii lay yëngu, Siin la nekk.
à travers ce lamb.
Siin la nekk, def importation, di jënd ay bagage, ku soxla bagage mu jëndal la. Doomu ndey Mori Mbaye, sama xarit, sama doomu ndey, nga xam ne Mori maak moom dem samedi ak dimanche la. Suñu benn xarit bu nekk fële ca Chine, ñu koy wax Def, nga xam ne des fois bu ñu soxlaay matériel Chine, moom moo ñu koy commandeel, andil ñu ko.
Ci moins de 48 heures wala 72 heures, nga xam ne kooku jàmbaar la te liggéeykat la, doomu Sénégal la.
Pël nee na, Pël nee na kontaan na ci yow.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko nuyu ca Chine, di ko wax ne bagage incha Allah bientôt nag si ñu ngi lay jox sa wàcc waay bu baax a baax.
Mais Pël nee na kontaan na ci yow.
Waaw, Pël bu rafet, ñu gën a kontaan. Vraiment am nañ mbégte moom it bu moom bu baax a baax.
Mais Mais félicitations à nous, ndax à travers ci làmb ji la ñu am 300 000 abonnés.
Waaw, mais Fatma, ñu ngi lay Waaw, non, Fatma instant yi moom danga maa war a fay nag.
Kon donc félicité Non, man nga war a félicité.
Non, mais dama lay félicité, mais dama war a fay nag, ndax wax dëgg Yàlla su ma la defalee tey direct, yow kese ngay direct nga am 300 000 abonnés, kon danga may félicité, sant ma, gërëm ma, ndax nag yàgg naa la dimbale, tey dem dimbalee dinaa la. Kon Fatma, ah déet, dimbalee sa doomu ndey pël moom, xam naa toog mu ngay ree pom mu ngay ah, mais xam nga pël sama ko way xarit lañ.
Mi ngi ñaaw de, mi ngi ñaaw, mi ngi ñaaw. Ma ngay ñaaw de, ma ngay ñaaw.
En tout cas dimbalee dinaa la comme ci dimbalee laa dëkk.
Sama 300 000 abonnés yi nga xam te ne bu ma doon puus mu mat.
Déet, da nga naan 300 000 abonnés Ndiaye Production yi. Mais en tout cas kontaan nañ ci ñëpp, wax dëgg Yàlla am mbégte ci ñëpp.
Ndeysaan, merci.
Di la wax ne félicitation Fatma, yow mérito nga lu ne, ndax vraiment jàmbaar nga. Di nuyu sama rakk papa nga xam ne ni boo demee fële ci rond-point Dominique, Alassane Ndiaye Bawol, nga xam ne boo demee fële ci Dominique ku bëgg pono bu baax boo demee mu defal la ko, moom sama rakk la, sama xarit la.
Assane Ndiaye Bawol.
Di nuyu Xaadim Anta Seck tamit, sama frère nga xam ne sama waay la, sama xarit la, lu wane mu ngi ci. Di nuyu Assane Ndiaye Bawol, sama frère la, sama mag, sama xarit, moom it maa ngi koy nuyu. Di nuyu ku mel ni Pape Abdou Fall nga xam ne suñu kilifa la, suñu lépp la, wax dëgg Yàlla luñ ne mu nga ca, taxawuñu ci fu ne, jàppale ñu ci fu ne, dañ koy sant di ko gërëm ci lépp, ci lu muy yëngu, di ko ñaanal Yàlla suñu borom kàttanal ko, doole ko, bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam a kanam. Di nuyu ku mel ni Jéey tamit nga xam ne Jéey seen sama mag, sama xarit. Di nuyu tamit Alaaji Yande Diop nga xam ne moom l'infatigable laa koy wooyee, kenn moom ci Ndiaye Production, ndax taxawaay bu am solo yoom ci Ndiaye Production dafa am solo. Di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di ko jox wàccu waayam. Di nuyu équipe bu Ndiaye Production bi yëpp, wax ne kontaan nañ.
Aca, arbitre baa ngi wax, arbitre baa ngi wax ak ñaari xale yi. Grand combat de la soirée, Jinne mu ndaw la ak ki nga xamante ni moom mooy njaxas gi ci kanamu promoteur bi di Fallou Ndiaye.
Ndeysaan, dafa Fallou Ndiaye.
Aca, arbitre sifflé na, il fait 19 heures une minute.
Une minute. Combat bu gaaw.
Ndeysaan, njaxas gi ak ki nga xamante ni moom mooy Jinne mu ndaw.
Mooy Jinne bu Ndaw, combat bu gaaw ma Fatma.
Laay profité amaale ci 300 000 abonnés, Serigne.
Macha Allah, félicitations à Fallou Ndiaye production, à Ndiaye production.
Waaye ñu ngi noonu, ah, Jinne mu ndaw mamm na.
Day dem, day jeex.
Waaye yees doomu nday Babacar Ndaw, sama frère, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, Siri Awa Ndiaye.
Jërëjëf Fallou Ndiaye si bis bu am solo bi nga xamante ni présenté ko amateur.
Waaye ñu ngi noonu, ñu ngi xeex xeex raak, jàppante nañu ñoom ñaar.
Attention, xeex xeex. Jàppante jeex. Baa du jeex mama Fatma.
Jinne mu ndaw, njaxas gi, journée Fallou Ndiaye production.
Baa du jeex. Baa du jeex fii.
Mi ngi noonu,
Baa du jeex fii.
mi ngi noonu, mi ngi door, mi ngi door, mi ngi door, ba kaaw du am.
Njaxas gaa ngay door. Ba kaaw du am, attention.
Mi ngi door, mi ngi door.
La ilaha illallah. Eh.
Laa ilaaha illallaah, njaxas gi, Jinne mu ndaw.
Metti na.
Laa ilaaha illallaah, mi ngi door, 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 mi ngi door,
Door ya metti na. Door ya metti na.
Non, na ñëw, na ñëw nii.
mi ngi door.
Door ya metti na.
Njaxas gi mi ngi door, mi ngi door, mi ngi door.
Door ya metti na. Metti na.
Laa ilaaha illallaah.
Metti na.
Waaw, Jinne mu ndaw 150 coups la encaissé.
Eh. La ilaha illallah.
Mi ngi door, 154, 155, 156, 200 coups.
Waay lay leen waay li lan la? Ana ay mbokkam. Ana ay mbokkam.
Laa ilaaha illallaah. Waa ni Papa Boy Djiné, waa kii mi nga encaissé.
Mais gaynde la. Day encaissé, gaynde la.
Jinne mu ndaw, njaxas gi mi ngi door.
Allahu akbar.
Laa ilaaha illallaah, mi ngi encaissé ba tuur mu daanu.
Sum ko encaissé woon dee. Sum ko encaissé woon dee.
Waaye Jinne mu ndaw, boo génnee ci li ma xam ne daanaan nga.
Gaynde la. Gaynde la.
Waa kii jàmbaar la.
Ma ngay xeex ak moom ndeysaan, njaxas ga ngay dóor.
Jinne mu ndaw, njaxas gi. Waaye Iron bi mi ngi nii toog.
Arbitre arbitre teqali na ko. Arbitre atte na ko.
Oh, dem na na ardo.
Nangu na ko. Arbitre nangu na ko.
Waaye Iron bi mi ngi noonu toog.
Arbitre nangu na ko.
Ndeysaan, mi ngi noonu.
Iron Bibi, le Burkinabé, le Congolais.
Le Burkinabé, un champion monumental. Ndeysaan, tey Njaay da nga am gan muy Iron Bibi nekk Burkinabé ñëw seetaan si li nga xamante ni moom mooy sa lamb.
Set set set. La ilaha illallah.
Iron Bibi, tey ban satisfaction nga am ci Iron Bibi mi nga xamante ne jóge ba Burkina ñëw seetaan si ci li nga xamante ni moom mooy sa combat?
Waaw, non, xam nga ñu ngi koy nuyu bu baax Iron bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax.
Iron Bibi. Aha,
Mu jógee ba Burkina tey ñëw pour accompagner ki nga xam ne mooy Tapha Tine, di jàppale ko ci événement yi mu doon def démb ak événement bi mu jëm.
aha, aha.
Ku mel noonu nag yaakaar naa bu ñëwee pour ak soutenir ki nga xam ne mooy Tapha Tine, jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir, ndax doomu Bawol la soutenir, te ku soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko, jàpp nañ ne Faye tey Ndiaye Production ko soutenir, moom nga jàppale.
Jërëjëf.
Massa, aca, arbitre sifflé waat na.
Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Bamba El Capo ci Italie, sama xarit, sama doomu nday moom it,
Ah, ah, aha,
Xeex.
nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp, moom gérel ma compte TikTok bu Kewel Info, gérel ñu lu bari vrai vraiment, ñu koy nuyu di ko ziar, nuyu madame soxnaam bu baax.
ah, ah. Macha allah, mi ngi noonu, ñi ngi xeex ñoom ñaar. Daa mel ni jeexaat la bëgg a def.
Jërëjëf Fallou. Day delloowaat loxoom fu mu ko jeexoon.
Daa mel ni njaxas gi jeexaat la bëgg a def, mais jina.
Mais set mais.
Xam ne mooy Tapha Tine, jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir, ndax doomu Bawol la soutenir, te ku soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko, jàpp nañ ne Faye tey Ndiaye Production ko soutenir moom.
Jërëjëf. Aca arbitre sifflé waat na.
Ki nga xam ne Mooy Bamba El Capo ci Italie, sama xarit, sama doomu ndey moom it.
Xeex.
Nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp moom. Gérel ma compte.
Démb ak événement bi ñu jëm. Ku mel noonu nag, yaakaar naa bu jàpp bu ñëwee pour ak soutenir ki nga xam ne mooy Tapha Tine, jàpp nañ ne Fallou Ndiaye la soutenir, ndax doomu Bawol la soutenir, te ku soutenir doomu Bawol ñëw pour jàppale si doomu Bawol pour dooleel ko, jàpp nañ ne Faye tey Ndiaye Production ko soutenir moom.
Jërëjëf.
Aca arbitre sifflé waat na.
Ki nga xam ne mooy Bamba El Capo ci Italie, sama xarit, sama doomu ndey moom it.
Xeex.
Nga xam ne Bamba El Capo mooy moo ma nekk diaspora bi yëpp moom. Gérel ma compte TikTok bu Kewel Info, gérel ñu lu bari vraiment.
Macha Allah, mi ngi noonu, ñi ngi xeex ñoom ñaar.
Bu baax.
Daa mel ni jeexaat la bëgg a def.
Jërëjëf Fallou. Day delloowaat loxoom fu mu ko jeexoon.
Daa mel ni njaxas gi jeexaat la bëgg a def.
Mais mais Cette fois-ci, est-ce que Jinne bu Ndaw du ko tendre piège?
Mais Jinne bu ndaw jàmbaar la. Non, Jinne bu ndaw jàmbaar la, ñi ngi xeex, jàpp na ko.
Xeex, gis nga lu mu la waxoon.
Mi ngi fayu.
Day fayu.
Mi ngi fayu, gaynde la.
Bu yeewoo kay jàmm jeex.
Jinne bu ndaw, oh, njaxas gi dina
Njaxas gi jël na ko Chirif. Jinne jàpp na.
Jinne bu ndaw, njaxas gi.
Dellu nañ fu ñu nekkoon.
Journée Fallou Ndiaye Production.
Mënul yomb. Le numéro 1 des promoteurs.
Mais bii dama koy def drapeau Kewel Info, 300 000 abonnés.
Macha Allah, félicitations.
Moom laa koy def.
Félicitations à toute l'équipe de Kewel Info.
Ndeysaan, ñi ngi noonu.
Njaxas gi, Jinne bu Ndaw fu la jàpp baaxul.
Njaxas gi, Jinne bu ndaw rëpp na moom nag njaxas gi, mais Jinne bu ndaw ndaanaan la.
Dalay daan. La ilaha Non, bërekat la.
Njaxas gi, Jinne bu ndaw.
Dafa baax.
Li ma ci jaaxal, promoteur bi tëgg mi ngi toog di seetaan Aisément.
Non. Non, mais c'est le promoteur. Faralul kenn. Làmb la faral, ndeysaan.
Ndeysaan, ñi ngi noonu.
Pourquoi pas?
Waa NGB anañu, waa Kër Massar.
La ilaha illallah.
Jinne bu ndaw.
Am na lu muy tànt moom Jinne bu ndaw.
Am na lu muy tànte njaxas gi.
Ay ay.
Dafa sori, dafa sori caxabal bi. Jinne bu ndaw, njaxas gi.
Quel combat!
Journée Ndiaye Production.
Quel combat!
Mi ngi door ci suuf, combat bu neex.
Jinne jinne la. Waaye njaxas gi nee na ko.
Waaye ñas Teraanga ñu ngi koy nuyu.
Waaw, doomu gasel.
Aha, kenn du moom.
Borom garabu ngóor yi, ñoo ngi koy nuyu, moom suñu xarit la. Di nuyu Serigne Samba Ndour, borom Touba.
Borom Touba, kenn du moom.
Fallou Fall Galzo Touba, ñoo ngi koy nuyu, Galzo 94, ndeysaan.
Waaye mi ngi noonu, ndeysaan.
Ñoo nga noonu.
Njaxas gi.
Jinne fi mu tee baax na, moo tax nanguwul bàyyi.
Waaye Papa Dia, Ndiaga Matar Doro, maa ngi leen di nuyu, ñi ngi seetaan direct Kewel Info.
Ñoo ngi leen di nuyu, ndeysaan.
Toute la famille Dia depuis Yëmbal, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, ñi ngi koy seetaan.
Ndeysaan.
Ñi ngi noonu, njaxas gi jàppul. Jinne bu ndaw laa ilaaha illa, da koy bëtt.
Balaa lay daan, Lay daan.
Laa ilaaha illa.
Waaw.
Waaw, Jinne bu ndaw.
Métti la, jinne jinne la.
Jinne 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 la.
Jinne jinne la.
Oh, Jinne bu ndaw waay.
Jinne jinne la.
Jinne jinne la.
Jinne jinne la.
Jinne.
Vous avez peut-être confiance en Tapha Tine.
Bien sûr, c'est mon jumeau, je l'appelle mon jumeau.
Ah.
Et je l'apprête spécialement pour ce combat.
Ñi ngi noonu.
Mentalement, physiquement, tout, tout, tout.
Tout, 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 tout.
Et on sera prêt le jour.